Bu ñu toogee 10 ans après, ki nga xam ne moom lañ doon xeexal wala moom ñoom lañ doon xeexal ba tey jox réew mi Macky Sall, tey ñu am déception bu mel nii, vraiment dañ koy regretter, parce que 10 ans loo xeex teg ko ci ne teg kilifa gi ci réew mi, te loolu nga ko teg tey mu mel ne liñ doon xeex ak tey bàyyi woon fi Ablaye Wade sax moo gën lii.
23 warul am, 23 juin warul woon amaat, ndax y a 10 ans ay doomu aadama sénégalais yi dañoo xeex pour 23 juin pour acquérir benn nu ñu koy waxee, benn liberté ak benn démocratie. 10 ans après, waa ji ñu àndaloon kenn bugul, xaw ma ñi ngi koy Ibu, ñi ngi naan Ibu Ndafa. Man leen mu leen ko tuddee Ibu Ndafa, tuddee leen ko kenn bugul, ndax ñëpp nee nañ tampi. Waa ji nga xam ne moo ànd bokkoon ci xeex boobu, 10 ans après muy layam layam yi bëgg ñu indil troisième mandat, mais moo tax ñu jugaat.
Macky, li ñu waxoon lépp gis ci dara. Dafa ñun lay wax lañ doon bañ benn doomam, mais Macky daf ñu indil famille am rek, tegal ñu ko famille am yëpp la ñu indil rek, nañu jël leen sama famille nag, comme benn ngeen doon bañ, man nag lu ma neex laay def. Ba pare nag indil ñu ay ministre yoo xam ne ay partisan lañu. Intérieur partisan la, ministre de la justice moom nee na netta ko bandum la, ndax day dem ba di dëkkam di indi ay affaire de ethnie. Sénégal xamuñu loolu, ñun mosuñu xam loolu. Donc nañu arrêté affaire ñu ethnicisme yooyu, ñun xamuñu ko, te ñuy doxal dëgg ci dëkk bi.
Depuis avant même l'indépendance, le Sénégal a une culture vraiment démocratique. Mais tey jii li ñu xool mooy que ni même si le Sénégal n'a jamais connu un coup d'État institutionnel, le Sénégal risque de connaître, il a connu déjà beaucoup de coups d'État constitutionnels. Te tey jii vraiment li nga xamante ne Macky Sall diggoon na ko Sénégalais yi, waxoon na leen ko démb ak bërki démb, tey jii moo taxoon 14 bakkan waddoon ci 2012. Pour lan la? Pour limiter les mandats à deux. Dañoo ñëwoon fii pour le respect de la Constitution, pour la charte fondamentale du pays, parce que président Macky Sall mooy le premier protecteur des arts et des lettres du Sénégal. Am na droit ak sañ-sañ franchement pour respecter, et obligation même, pas un droit, de respecter la Constitution et la charte fondamentale du pays.
Justice musul am Sénégal, justice fii musu fi am. Man dama bokk ci ñi xeex Ablaye Wade, parce que bateau bi, man sama yaay ci la gaañu. Ba tey bateau bi amul kenn ku tëdd, amul kii moo def, amul kee moo def, ñëpp Yàlla baax na bi dafa doy ci dëkk bi. Dañu war a di sanctionner à la hauteur de leur bêtise quoi, parce que ay bêtises laa koy tuddee wala leur crime, parce que mënuñu Sénégalais yu ndaw yi, ku sàcc ginaar nga dem tëdd kaso 5 ans, ay sàcckatu milliards di ñu romb ñu leen di garder. Loolu mënu nekk ci dëkk bii.
Thiès mburoog soo fa am dara amu fa. Ñëw jóge Thiès ñëw ba fii pour obliger xeexaat pour mu bañ fa am troisième mandat, xeexaat pour mën a maintenir suñu démocratie. Te ndax tey on a l'impression on a en face de nous un apprenti dictateur. Li muy jéem nag duñ ko may, duñ ko may ñeente. Macky Sall na xam ne deux mandats la def, di jéem a lijjanti troisième, ànd ak mburoog soow pour jéem ko lijjanti, loolu du am.
Man ba fi ma yoon, mënu ma gëm ne élection locale dina am, mënu ma gëm ne élection député dina am. Lu tax mënu ma gëm? Parce que système bi ma gis fii nii, sa waay mi ngi wër ci àll bi di natt doole, mais li mu bëgg amagu ko. Comme amagu ko nag, mënagul a programmer élection yi.
Luñ koy ñaan mooy na fe na bàyyi démocratie bi fu mu ko fekkoon, fu munul def lu ko raw. Vraiment na ko delloo fu ko Ablaye Wade bàyyi woon.
Xeex pour Sénégal rek, respect liberté yi, ñu respecter liberté yi, respecter vraiment démocratie. Waaw, loolu daal moom la ñuy xeex. Li nga xam ne waaye daal moo fi jëlee Abdou Diouf, jëlee fi Abdoulaye Wade, du ñu nangu daal Macky Sall boo ko sañ salfaañe.
Dinañ mobiliser wu ba troisième mandat moom du ko fi wax. Te en même temps bi tamit tey, à partir d'aujourd'hui, la ñuy continuer di manifester, di manifester ba mu jóge ci réew mi, parce que il est temps. Ñun du nervi lañ gëm. Li ñu gëm mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak ay xel, ànd ak ay xalaat. Loolu la ñu soxla, mais nekkul ne ay nervi. Nervi yi nga xam ne ñoom lañ fi gis du lu ñu rafetlu, parce que gàcce la sax.
Nervi yi, man dama leen a yërëm. Pourquoi ma yërëm leen? Góor Yàlla toll ni nga toll, am brain, amoo dara looy def, ngay laab magum jëmm, loolu dafa ñaaw. Jigéen ñi duñ ko def. Góor Yàlla nga am ay biceps, am lépp, am brain, amoo dara loo dul def, lu ñu lay fay, xaw ma dégg naa xaw ma 15 000 la, ñu naan 200 000 par 9 jours, nga ànd ak beneen sa moroomu góor Yàlla di lambar lambari ci ginnaawam, mu lay dóorloo ngay dóor, mu lay xeexloo ngay xeex. Pour lan? Pour ay weccit.
Ñooñu moo tax dama leen a yërëm. Je pense que ne ñooñu dañu am problème psychologique.
Nit bu ñu jur fu baax, duñ la fay pour nga dem dóor sa morom. Lii esclavage sax, defe naa tubaab yi daaw ñu ko def, di la fay, di la nourrir pour yow ngay dem di dóor ay nit. Non, loolu c'est man ay mbaat mbott yi sax ñoo leen gën a mën a réfléchir bokk.
Ay citoyen war a toog jàkkaarloog ay citoyen ne dañ leen di dóor parce que ànduñu ak ñoom ki ñu àndal. Mais loolu, mais j'espère que ñoom dinañu dellu si à la raison balaa affaire bi di gën di ëpp loxo, parce que koo dóor rek am na ndey, am na baay, te yow mi leen di dóor am nga ndey, am nga baay. Donc ñu moytu mu ma bañ a am représailles yi, dëkk bi yàq jaxasoo. Bon, loolu xaju fi daal.
Gis réew mi ni muy doxee, gis Macky Sall nu muy def, gis maanaam injustice bi fi am, nga war a taxaw xeex comme góor Yàlla yi taxaw yëpp. Defoo ko, ngay encaissé ay 3000 pour xeex ak benn waajoo xam ne moom maanaam ni nga koy wax de mooy booyu Emmanuel Macron, moom tubaab yi la fi nekkal. Yow nga def nga war a xam loolu sa bëreen, xamoo ko, ngay ànd ak moom pour lan 15 000 francs. Ñooñu defe naa ne dañu war a dem fa hôpital Fann, jël médecin yi foofu, dem yóbbu leen fa ñu def consultation, parce que pour man normaluñ.
Ku fi dóor sa frère nga dóor, ku fi dóor sa yaay nga dóor, ku fi dóor sa mag nga dóor, ku fi dóor sa tante nga dóor. Kon nag nañ éviter di dóore mel ni ay xar. Ñoom du ñu xar, ay nit lañ. Nit da ngay nite.
En fait, indi bi, xam nga ba tapet bu am doo bu buy laqatu rek la. Xam nga tapet buy laqatu si ginnaaw ay nervi rek la, waaye ñun on fera face ak ñu, waaw.
Leen laa leen di xamal, nañ leen dànkaafu, parce que ñun tamit ay góor Yàlla lañ, te ñoom nañu moytu seen bopp. Xam na ni ba 90e minute li ñu bëgg duñ ko am, duñ leen ko may, ndax Sénégal duñ ko may kenn, duñ ko segam tubaab bi lañ ko mayul, mayuñu ko Ablaye Wade, duñ ko may Macky Sall ba koy may ay lambar lambari nervi.
Ay nit yoo xam ne amuñu cervelle. Man je leur ay vandale lañu ñooñu. C'est des tueurs, duñu ay garde du corps, duñu dara, c'est des tueurs. Nan ngay indee ay reykatu nit ñu ñëw di dóor sa waa Fuuta, te yow nga ne Fuuta nga dëkk ba pare, nga yóbbu leen Fuuta ñuy malmené yow sa waa dëkk boobu? Loolu ñaaw na.
Dégg nañ fi ay commissaire ak ay généraux yu expliqué ñu ne ñoom ànduñu si loolu, mais ils ont les pieds et mains liés. Politiciens yi ñoo leen def loolu, ñu ñoo ci nangu. Tey mënuñu gis un président de la République nga bàyyi fi say gendarmerie, bàyyi fi police, wóolu woo leen, ndax ñooñu c'est des républicains, nga dem jëli ay nervi pour mu ànd ak yow. Mais problème bi newul rek ci police ak gendarmerie, mais problème bi mi ngi nekk ci kiñ ko dënk.
Gàcce la ci réew moo xam ne am na gendarmerie, am na police, am na justice, am na armée, am na lépp, ñoo xam ne ñoom ñoo war di ànd ak kilifa réew, muy président réew mi, ay nervi di ko seq di ko ànd ak moom. Loolu gàcce la. Kenn du am police ak gendarmerie, nervi dafa am place. Nervi kañ moom xanaa sax ñi nga xam ne sax bokkuñ sax ci pouvoir, ñooñu sax mun nañ am ñu leen a encadré.
Mais dama gëm ni les nervis face aux populations, y a pas photo. Mais li le seul équilibre mooy chaque fois qu'ils fassent leur forfaiture là, y a à côté la police wala la gendarmerie. Ñoom tamit dañu war a jël seen responsabilité, xam ne dañ leen fay pour ñu respecter population, pour ñu protéger population yi. Donc waruñu bàyyi une partie di dóor une partie, te ay si yëpp ay civil lañu.
Man gisuma Paul Kagame di jël ay nervi. Ah, nañu waxante dëgg, gisuma yeneen président yi di jël nervi. Moom xam na ne li mu bëgg mënu koo am tant que jëlul ay nervi, du ko am. Te nervi yooyu nag, naa la xamal benn affaire. Gis nga ñoo ñi ci nekk nii, gis nga suba bu coolee ba cool dañuy daw rocceeku. Leer laa la wax. Te ay Sénégalais lañ comme ñun. Ñoom dañuy booy yë nga gis fi yëpp kaar yi fii lañ koy gaare, fay leen journée 25 000, 30 000. Booy yi dañuy dem ànd ak ñoom. Bu dara desul lu dul dëgg, booy yi dañuy dellusiwaat ànd ak dëgg.
Moo tax ñuy appeler à tout le monde, muy le président Sonko, muy Macky Sall, muy ku mënti doon, ñu delloowaat ci à la raison. Mooy dóore baaxul, nañu def yëfu nit. Moom mi jeexal na muñ, xam ne Yàllaa ko joxoon, Yàllaa ko jeexal, na bàyyi ñeneen ñu war a ñëw tamit ñu ñëw jël seen place comme liñ niñ ko fi indee woon.
Ñi ànd ak Macky ñoo ngi ndaat.